أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الغر الميامين. ثم رضا عن أبي بكر أبي حفص الكمالي وذو النورين أصحاب الجمال أبو السبطين ضرغام الرجال هم الخلفاء مختاز المعالي عدول حسن استخلاف الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس أحمد ابن محمد السالم التجاني رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم القيامة. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolees mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci àddina bi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu siwaat tey ci yoor yooru Cheikh El Hadji Omar ci bisu alarba bi, fas yéene eggali suñu waxtaan woowu ñu tàmbali woon ci Safinatu Saada li ahli du'afi wan najaada, ci téere Mawlana Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu, téereem bu kawe boobu nga xam ne daf ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu bu baax suñu mbokku taalibe Cheikh Mouhamadul Kabir, nga xam ne moom moo ñu yombalal ba lii tey ñu taxawee ko. Di nuyu it suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit Cheikh Ahmad Tidiane Tall bu Cerno Makki Muntaqa Taha Cheikh Omar. Ñu ngi koy ziyaara, nga xam ne lii moom moo ko moom yëfama, ndax Cheikh Mouhamadul Kabir, macha Allah, mooy léppam. Cerno Cheikh, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la, guddal sa fan, li nga bëgg ci sa liggéeyu maam bi Yàlla defal la ko ba defal la ci lu kawe sa njort. Ñi ngi nuyu comme niñ koy defee saa su ne usratul umariya, nga xam ne mboolem usraam Cheikh El Hadji Omar yi nekk fii ci Sénégal ak ci àddina bi yépp. Tey Yàlla dogal ki nekk seen kilifa tey fii ci Sénégal ak li ko wër mooy Thierno Mouhamadul Bachir. Ñi ngi koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla ak mook njabootam yépp. Ñu ngi leen di ziyaara. Buñ leen nuyoo it, di ziyaara seen njaatige di usratu Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, mooy njabootu Cheikh El Hadji Malick, di ci jiital xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Ñu ngi koy ziyaara, atalallahu xayaatahum wa xafizahum, yal na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër te sàmm leen, wattu leen. Ñi ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal Yàlla. Suñu soppe yooyu yépp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ni lii ñuy def, defuñu ko ngir xam-xam, defuñu ko ngir wan ne am na lu ñu xam ci Cheikh Omar, waaye dañ koo def rek comme niñ ko waxee woon. Tey bu Cheikh El Hadji Omar bokkoon ak ñun jamono, mu woote jihaadam gu rëy googu mu woote, benn jullit warut a des. Comme fekke wuñ ko nag, lii ci jihaad gi la bokk, ñu participer ci pour mën a ànd ak moom ci jihaad gi. Ñu ngi ziyaar mbokk taalibe yépp, bàyyiwuñ kenn, di leen ñaanal Yàlla. Suñu soppe Thierno Mouhamad Nazir nekk fële ca France bu Mali bu kuñu kaar yi, ñu ngi koy ziyaar bu baax ak mboolem soppe Cheikh Al Hadji Omar yépp. Tey ñu ngi dellu siwaat ci suñu waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def ci Safinatu Saada. Yaakaar naa ñi ngi woon ci baytu bu njëkk, nga xam ne mooy li xaaliqi xayrul xalq. Ñu def ci lañ ca def, wax ci lañ ca wax. Tey nag ñu fas yéene continuer waxtaan wi ci mooy ñaareel bi bayt bu Safinatu Saada li ahli doofi wa najaada. Salaatun wa taslimun ala ulan ala murabbil wara hinzi zul iz kaana nasala ala innahu badrun iz kaana amrun afala atammal wara jaahan wa abhara mashala nabiyun lahu ala aljinaani mubawwaw radiyallahu taala anhu. Kookoy Cheikh El Hadji Omar. Wax naa Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu, wilaayam rëy na, wilaayam kawe na, wilaayam màgg na, wilaayam àgg na ci dayo boo xam ne amul kenn ku ko réeree, mooy àddina bi yépp.
Boo xoolee Cheikh El Hadji Omar, ni ñun ñu ñuul ñi mu bokk ci ñun mooy Fuuta wala Sénégal, ñu xam ko, def ci moom ay mbind, def ci moom ay xasida, def ci moom ay woy di ko tagg, noonu la ko naar yi defee ay woy. Maanaam li ma bëgg wax mooy ñun niñ ko xamee, naar yu xonk cur noonu lañ ko xamee. Boo demee Égypte, ba Mouhamadul Hafiz bu Égypte, bu Misra bu Égypte, nga xam ne taaliba Cheikh Sidi Ahmad Tidiane boobu bokkul ak nag Mouhamadul Hafiz Ash-Shinqiti bi nekk ca Mauritanie. Nga gis téere bi mu def ci Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Boo demee Mauritanie, naar ya fa nekk, al alawi yi nga xam ne ña nga foofu, nga gis ay qasida ak ay téere, ay mbind yu ñuy def ci Cheikh El Hadji Omar, mel ni Cheikh El Hadji Omar ci ñoom la bokk. Boo demee sax ba tubaab yi, boo demee ba France, gis nañu tubaab yi ay téere, ay livres yi ñu bind ci moom ngir wax kéemtaanam yi nga xam ne ñoom dañoo tombe woon ak moom, ñu jëflante ak moom, jàmbaarloog moom, waaye ñu xam ne ki ñu jàmbaarloo jàmbar dëgg la, waaye am na leneen lu ko Yàlla may, am na leneen lu ko Yàlla may lu bokkul ak outil boo xam ne nit Yàlla daf koo defal ci jëmmi boppam, mu war koo utiliser, di ko génne ci moom, muy xel ak doole doomi aadama bi ko Yàlla defal. Mu ne Cheikh El Hadji Omar, ñoom tubaab yi d'accord nañu ne am na leneen loo xam ne du xel, du doole, Yàlla defal na ko ko, te loolu mooy wilaaya. Ma ne nag waxuma yooyu yëpp, waaye Cheikh El Hadji Omar radiyallahu taala anhu, xam-xamam, xam-xam koo xam ne nit moo ko jàng, ginnaaw bi nga ko jàngee nga dégg xam-xam bi, ginnaaw bi nga ko déggee nga mën koo joxe, maanaam nga mën a jël xam-xam bi di ko teg ci teguwaay ba ku bëgg xam-xam bu ko liiree mu jariñoo ci, mën cee jariñ keneen. Ma ne Cheikh El Hadji Omar la mu ca def lu jar a gëstu la ci mboolem téereem yi. Waaw, bind na téere yu bari. Téere yooyu boo ca delluwaatee di nga gis Cheikh El Hadji Omar la mu def ci xam-xam lu jafe la, lu raar la, nit ku ñuul di def loolu ci xam-xam. Boo jàngee Safina bi wala Rimaax bi nga xam ne moom la wërale Jawahir al Maani, nga gis la mu ca def wesaare ci xam-xam. Bu fekkee yow kuy sàkku xam-xam rek nga, way kuy wut la xam-xam, dina la doy sëkk sëkk la ngay wut ci moom. Moo tax téere bi di Safina tey, suñu baytu ñaareel, moom Cheikh El Hadji Omar mu ngi naan: salaatun wa taslimun, julli Yàlla ak xéewalam ak muccam, Yàlla na nekk ci aji ku kawe ki. Mooy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na xéewal ak mucc ak muccule nekk ci moom. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow ñaari yoon, wala képp ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Ku julli 10, ñu julli 100. Ku julli 100, ñu julli 1000. Ku julli 1000, sa yaram xaraamal na safara. Moo tax ñoom nitu Yàlla yi dañoo fonk julli. Waaw, moo tax Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moom laay wax ni mooy taalibe Cheikh El Hadji Omar bu mag ba. Moom Cheikh El Hadji Malick, boo jàngee ca diiwaanam ba, mi ngi naan: ala marratin minha min annaari fityatun wa mawtun ala al islaami fiihi zaaka yursam. Dëgg la, ci salaatal fatiha la, waaye ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Képp kuy jàng salaatu ala nabi, di ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la siyama salaatal fatiha li ma uliq, Yàlla dina goreel sa jëmm ci safara. Non seulement sa jëmm, waaye dina goreel sa askan bi génnee ci yow ci safara. Kon Cheikh El Hadji Omar mi ngi wax ni Yàlla na Yàlla salaatu Yàlla ak wa taslim ala ulan ala, Yàlla na xéewalu Yàlla ak mucc Yàlla, Yàlla na kawe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi dafa kawe, dara munu koo weesu ku dul suñu Boroom. Moo tax mu ñaan julli googu ak taslim boobu, Yàlla na dëkk di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nu yonent bi kawe. Moo tax fu yonent bi àgg ci kawe rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci biir bàmmeelam maratibam day yokku ba ilaa yawmil yubaasuun. Looloo tax benn yonent dootul ñëwati ci gannaawam. Looloo tax benn maqaama mënatul ñëw bu ko supérieur, ndax garaatam day yokku ba ci biir bàmmeel ga mu tëdd. Ba moo waral boo ko jullee, ñu ne ko pëkk-pëkk, mu jug sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko diw ak doomi diw ca quartier diw, moom mooy julli ci yow. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu delloo ko nuyoo, dolli ko ñaanal. Loolu nag li ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maqaamaam yuy yokku Ci biir bàmmeelam, maqaamam yi nga xam ne day kawe ci biir bàmmeelam ba ilaa yawmi yubaasuun. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne day kawe. Cheikh El Hadji Omar ne nag julli yooyu ak taslim yooyu, Yàlla na dëkk di kawe ànd ak yonent bi saa sallam. Martaba bu yonent bi saa sallam teg di kawe rek, julli yi ma julli ci moom Yàlla na gën a kawe ànd ak yonent bi saa sallam. Yonent bi nga xam ne murabbil wara, moom mi nga xam ne moo yar addina bi. Moo tax yonent bi saa sallam daan na ko wax ne Yàllaa ma yar, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ne Yàlla moo ma yar ba noppi mu rafetal yar ga. Yàlla moo ma yar mu rafetal yar ga. Yaru Yàlla boobu mu yar yonent bi saa sallam, Cheikh El Hadji Omar nee na yar googu moom yonent bi saa sallam, yar gi daf ko wàññiwaat yaree ko àddina bi. Yar googu moo tax jullit ñi, waxuma la non seulement yaru jullit, yaru lislaam bu yonent bi saa sallam teg ci sunnaam ba nit ñi di ko jëfandikoo pour mën cee am ak mën cee àgg ci yaruwaay, même ñu dul jullit sax, loolu da ngay gis ñu amee ko. Moo tax nga gis kii du jullit, tubaab la wala chrétien la, nga gis mu am benn melokaan woo xam ne ci dëggu mbaax, ñu ne kii de du jullit, waaye daal xëy na dadul julli wala dadul woor, waaye melokaanu jullit yëpp mi ngi ci moom. Loolu nag yonent bi saa sallam moo ñu ko indil. Moo tax Cheikh El Hadji Malick nee na murabbil wara, nee na xinziizu, moom yonent bi saa sallam mooy sang bi nga xam ne iz kaana nasala, ca bésu laajte ba, yonent bi saa sallam mooy bésu sang ba, maanaam moo fay sang moom képp. Bésu laajte ba, benn sang moo am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax bu keroogee sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne yawma yafirun asirun min asiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjaati kullu mri'in sa'nuhu yu'nihi za fazain gayra rasulika misbaahu dujunaati sallallahu alayhi wa sallam. Tax Cheikh El Hadji Malick radiallahu taala anhu, taalibeem bu mag boobu, wax ni bis bi nga xam ne papa day daw doom, doom day daw yaay, yaay day daw, ku nekk di daw sa morom. Bés boobu amul kenn koo xam ne li ñu tuddee garanteem day wér wala day des ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh El Hadji Omar nag nee na bés boobu mooy sang ba, mooy hinziz. Waaw, bis boobu mooy hinziir ba, mooy hinziz, mooy sang, huwa sayyidu. Is kaana, ci bis bi nga xam ne nasala mooy bésu laajte ba. Ala innahu, Cheikh El Hadji Omar nee na xanaa xamoo moom yonent bi saa sallam badrun, moom mooy weer bi nga xam ne ida amru, bu fekkee mbir afaala, nee na mbir mu jafe la, mbir moo xam ne dafay jafe, maanaam lu xew ci àddina ba ñëpp jaaxle, ñu naan corona bi kañ lay wér, dugg na fi, génn fi, dañuy jékki-jékki rek loolu wan la gannaaw ba nga fàtte corona mës na fee am, wala ba nga fàtte guerre keneen mës na fee am, wala ba nga fàtte nangam mës na fee am, nga nekk ci leneen. Mu ne loolu xam nga lu koy waral? Mu ne yonent bi saa sallam mooy idal amru afaala, moom mooy jëfee noonu ba loolu day mujj seey ba doota ko xamati. Moom mooy antimissile bi nga xam ne mooy wër ci aduna bi, mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba lépp luy musiba ak balaa ak lépp loo xam ne amru la boo xam ne nit mënul xam dayuwaayam, ñu jékki-jékki mu mel ni lu seey, mu jékki-jékki mel ni li ñu dañ ko fàtte ba nekk ci leneen. Mu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mën. Nee na atammal wara jaahan wa abhura mashala nabiyun lahu ala aljinaani mubawwaw sallallahu alayhi wa sallam. Suñu maam Cheikh El Hadji Omar nee na atammal wara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo gën a matale. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo atammal wara, moo gën a matale ci mbindeef yi jaaxan ci daraja. Atawassalu bi jaahi, moom moo ko daan wax sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a matale, moom moo gën a matale ci lépp luy daraja, lépp luy yëkkatiku, lépp luy ngëneel, lépp luy mbaax. Ki ci gën a matale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nit bu mu mën doon, daraja boo mën a am, ku la mën a jur, noo mën a toll, buñ la saytoo dinañu fekk ci yow luñ la xeebee.
Wala ñu fekk ci yow loo xam ne looy nëbb la, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek a mat. Moo tax àddina bi yépp moom moo ci gën a matale ci daraja, ci maqaama, ci ngëneel, sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyun lahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyun lahu mooy yonent bi nga xam ne alal jinaani, ca aljanna, mubawwa'u, am na fa wàccuwaay. Mubawwa'u, am na fa wàccuwaay, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi nga xam ne boo demee ca aljanna am na fa wàccuwaay. Waaw. Suknaahumu fi daaril illiyiina mujaawariina xayral mursaliina, sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ne aljanna bi gën a kawe mooy alfirdaws. Fa la quartier bii di illiyiina nekk, wala boog illiyiina muy aljanna bi gën a kawe. Ñu ne yonent bi ak yonent yi fa lay dëkk, fa la ñuy dëkkee. Léegi nag lan moo tax Cheikh Omar, Cheikh Alhaji Omar ne am na fa wàccuwaay? Mooy ndeke yoo aljanna boobu di jannatul illiyin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay ba ma fa am moo ko moom, mooy héberger yonent ya fay dëkkee, mooy héberger nitu Yàlla ya fay dëkkee, mooy héberger képp koo xam ne yayoo na mu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca foofu. Yaa ngi fa dëkkee, yaa ngi fa dëkkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbaaxam ak cofeelam ak yéene gi mu yéene ñooñu dëkk ak moom, ñu dëkk ak moom foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu yonent rëy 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 rëy, boo dëkkee foofu ca ronam ngay nekk. Lu wali yu rëy rëy, boo dëkkee ak moom ci ronam ngay nekk. Moo tax mu ne nabiyun lahu, yonent la, yonent la bi nga xam ne alal jinaani, ci aljanna, mubawwa'u, am na fa wàccuwaay. Wàccuwaay nag buñ ko waxee mooy am nga fa daluwaay woo xam ne ku ñëw dal, yow yaa ko dalal foofu ca daluwaay wa. Cheikh El Hadj Omar ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li yëpp rek da ngay gis ne Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu, cofeelam ak mbëggeelam ak jeexam takk-takk bi mu amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu mu am ci Yàlla rek, nga xam ne lii moo ko ko may. Hudan malakal ammaara waftaka fuzula wa ammara za lubbin wa dammara fuzula wa ala alwara turran wa aslaha fuzula ahaqu ibadallahi bilmajdi walula rasulun safiun fi lqiyamati malja'u sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa Allah. Man, maanaam Cheikh El Hadj Omar, ni mu indee misraul awwal, mu indi rajja, mu def misrau saani, mu indi xaafiya, nga dajale ko muy bayt. Loolu moo lay yéem ci Cheikh El Hadj Omar, ni muy nosee xasida bi ci arudan, waaye ni mu koy nosee ci ilman wa fikran, waaye ni mu koy nosee wa aadaban. Maanaam xam-xam, même nit bu dee bindi xam-xam, boo miinee poète, boo ko dee xool, di nga xam kii di way. Moo tax mag ñi da nga laan daan indil xasida, nga way ko ba mu jeex, ñu ne la kii kat ku am yar la te gisuñu ki ko bindi, wala kii kat am na cër ci Yàlla te gisuñu ko ko bindi, wala kii kat mos na nangam te mosuñu ko gis ku ko bindi. Ca nose wa lañ koy xamee. Cheikh El Hadj Omar yi ma wax yépp, bu tegee misrawul awwal, mu motal rajja, mu teg misrawu saani, mu def xaafiyam, nga boole ko muy bayt. Ma ne boo ko yëree di nga xam kii cër bi mu am ci Yàlla ak cër bi mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cër bi mu am ci àddina bi, da nga koy xam ci bayt yi muy woy, radiyallahu taala anhu. Mu ne hudan sallallahu alayhi wa sallam mooy njub de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jub. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na, boo leen bëggee jub, na ngeen roy ci moom. Boo leen royee ci moom rek ngeen jub. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëmmi njub. Waaw, wal haadi ila siratika al mustaqim mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne malakal ammaara, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci darajaam, ci barkeem, nguurulu na wala fal na buur ñi nga xam ne ñooy al ammaar. Al ammaar mooy ñi nga xam ne, bu la neexee nga ne ñu yayoowul woon ci dara la, mu fexe ba ñu nekk ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yomb na xam fii ci Sénégal wala ci àddina, di nga gis Famille wala kër wala mbokk wala nangam boo xam ne àgg na ci dayo, ci daraja, nga xam ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo fa duggal daraja ju mel nii. Bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na famille boobu wala nit ñooñu wala ñu mel noonu kenn du leen soxlaal dara. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh El Hadj Omar nee na ba mu fa duggee rek mu ne ñëpp jublu leen. Waaw, nee na waftaka fuzula, nee na waftakal fuzula, moom Cheikh El Hadj Omar nee na toroxal na ñi nga xam ne ñooy nit ñu sew lañu, nit ñoo xam ne, nga baal ma ci wax ji, mooy nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara, nit ñoo xam ne ay nit ñu xam ne tekkiwuñu dara, ñoo xam ne xëy na seen jubluwaay mooy bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam detter na leen. Wa amara, mu ne Cheikh El Hadj Omar fal na ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh El Hadj Omar nee na fal na zalubbin, ay boroomi xel. Waaw, am na ñoo xam ne ay boroomi xel yu leer lañu, sell lañu, al aqlul qudsiya daw na ci seeni daret ba àgg ci seen xel. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fal na leen. Gis nga buy wax yu mel nii, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom rek, saxaaba yi ko wëroon, mu jël borom xel yi jox leen nangam, mu jël ñi nga xam ne tekkiwuñu woon dara mu fexe ba suufeel leen, mu jël ñu nga xam ne waruñu woon sax nekk dara mu fexe ba ñu nekk dara. Déedéet, loolu ba loolu mooy xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Loolu du dakk mukk, waxtu wu ne ak jamono gu ne ak nit nu mu nekkee rek. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga nekk ko. Loolu la ci Cheikh El Hadj Omar jublu radiyallahu taala anhu. Nee na wa alal wara, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa ala ba tey bu la neexee nga ne rabba, wa ala yar na alwara mbindeef yi turran ñoom ñëpp, moom Cheikh, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar na leen. Wa aslaha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey laabal na wala setal na fuzula ba tey mooy ay nit koo xam ne, maanaam nit ñoo xam ne ay nit lañ yoo xam ne yu doyadi lañ. Cheikh Hadj yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexe na ba mu sangal leen, mu nekk nit ñu mujj nekk ay nit ñu sell. Axaqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ibadullahi, mbooles jaamu yàlla yi, bil majdi ci teddanga, wal ula ak kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam safiun mooy aji rammuñu fil qiyaamati bésu penc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam malja'u mooy suñu wéeruwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam axaqu, Cheikh El Hadj Omar nee na moo gën a yey ibadullahi ci mbooles jaamu yàlla yi, moo gën a yey bil majdi ci teddanga, wal ula ci kawe. Axaqu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ibadullahi ci mbooleem jaamu yàlla yi, bil majdi ci teddanga, wal ula ci kawe. Moom rasulun mooy yonent bi nga xam ne safiun, moo tax mbooleem doomi aadama yi bisu penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di rammu, moo leen di rammu. Yonent yi, kilifa yi, nitu yàlla yi, ñoom ñépp moo leen di ramm. Ku mu ci rammul doo mën a ramme. Mu ne fil qiyaamati ci bésu penc nag, malja'u mooy suñu wéeruwaay, malja'u malja'una Muhammad yawmal qiyaamati is yuqaddam. Yàlla nañ ko yàlla fayal Mawlana Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu. Fii la ñuy yemale émission bi, incha allahu rabbi, ba alarba beneen. Ñi ngi ziyaare waat bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Mouhamadul Mansour mi nga xam ne moo doxal émission bi, yore caméraman bi, di ko yore caméra bi, macha allah, di ko doxal. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal yàlla, yàlla na yàlla gën koo xereñe, gën koo jàppale, kattanal ko, dooleel ko ba fi mu bëgg émission bi àgg, yàlla defal ko bi xurmati rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi nuyu suñu soppe yu baax ak suñu xarit ak suñu lépp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, bàyyiwuñu kenn, kenn bàyyiwuñu kenn, di leen ñaanal yàlla. Di nuyu nag suñu xarit, suñu soppe, suñu sëriñ, suñu lépp, sëriñ Babacar Diop, dëkk fële ca Kër Massar, di suñu lépp. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal yàlla, yàlla sàmm ko, guddal fanam, wéral cëram, ba fi mu bëgg àgg yëpp ci mission yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydi Ahmad Tidiane, yàlla àggale ko fa. Ñu ngi ziyaare daal Sénégal yëpp, soppe Cheikh El Hadji Omar yi nekk ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di jéggalu tey ci émission bi. Macha allah, ñu ngi leen di ñaanal yàlla, lépp lu ci baax rek ci yàlla la, lépp loo xam ne Nekkul wala lépp loo xam ne wérul, suñu njuumte làmmiñ la rek ak suñuy gàtt xel. Ñu ngi leen di baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wa ma zalika ala Allahi bi aziz.